مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme. Mbokku téléspectateurs yi, ñu leen ko waxee itam wàccaayu màggal Touba, waaye itam jamono ji nga xam ne ñoo ngi màggal li nga xam ne mu di safar mboolem gox goxaan rawatina ci àddina bi. Moment bi ñuy wax ak yéen nag ñoo ngi ci bërëb bu sell bi di diwaanu Cambérène. Mbokku téléspectateurs yi, daara ji nga xam ne moo di Majmahun Nurayni, ñu leen santaat bu baax, fédération des Parcelles et Cambérène, safar cant annuel Cambérène fii nag ci proximité bi nga xam ne mooy bu Cambérène. Ñoo ngi taxaw nag ki nga xamante ni dootuñu leen ko présenté, muy jëwriñ sëriñ Modou Bader Bey. Tabarkàlla, ñu di ko sant. Sëñ Modou Bader Bey, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare itam ci bëgg bés bi nga xam ni ku la xool xam ni ànd nga ceeg mbégte bu mag a mag.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo, di delloo ziar bu baax, di nuyu mboolem waa jàmm ji yëpp rek, di ñaan Yàlla mu dool leen dimbal ak tawféex, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, mbégte moom mbég mu rëy rëy la. Waaw, ndax mënta weesu ñun ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu, moom la ñu yaakaar, te yaakaar na ni moom moo ko defale woon boppam noonu, wax ni bu ñëwatee koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma ci sant la Yàlla. Te ñun nag mbégum sëriñ bi rek la ñuy wër. Waaw, loolu moo waral wax dëgg Yàlla bu weeri feeñee moom, muy man ak murid boo gis ak képp ku bëgg lu baax rek, ci mbégte la ñuy nekk. Waaw, loolu rek la.
Jëwriñ, mu mel ni ñu ngi gis ni fii yéen a ngi ci Cambérène. Ku xam relation Cambérène, seen diggante ak ñi nga xamante ni itam njabootu Seydina Limamou Laye. Tey ñu gis at bu jot yéen a ngi def li nga xam ni yéen a ngi waajal nag benn caravane bi nga xam ne yéen a ngi jëm ci xabru Seydina Issa, fekk fa nag doomam bi nga xam ni Baye Ablaye Thiaw, doomam bi nga xam ne Serigne Ibou Seyni Thiaw Laye. Lan moo waral xalaat bi ak xalaat bi fan la jógee?
Waaw, moom daa xam naa ne daal moom lépp sëriñ bi la rek. Waaw, ndax fii Cambérène moom wax dëgg Yàlla dëkk la boo xam ne ñun ñu ngi fi, amuñu fi benn jafe-jafe ak ñi fi nekk. Wax dëgg Yàlla lu dul lépp nekk benn, lépp nekk lu baax, ñun ñëpp ñu bokk dëkk bokk nekk. Ñaari sax neewaa na kër gooy dugg daanaka fànn yëpp nga fay fekk, kii doon murit, kii doon laayeen, kii doon tijaan, kii doon leneen. Waaw, waaye nag loolu lépp ak kent la rek. Lii ñu koy def nag di ko sédde Baye Ablaye di ko def nag, Yàlla dafa dogal moom li ñuy wax ni sëriñ bi moom loo ko jëfal rek dana la fay loola. Nam la koy fayee nag, bu dee luñ lay def wala nit ñoo la koy taxawale, moom moo koy def ci xelu nit ñi. Waaw, ndax Baye Ablaye ku ko xam xam ko diggam ak Sëriñ Tuubaa. Boo duggee ci internet bi tàppe ay vidéo am, la ci ëpp waxtaani Sëriñ Tuubaa lay def ak soññee. Ci moom laa njëkk a dégg mu wax ni màggalu Sëriñ Tuubaa gii bu doon ab liir la, ma ne la mbub moo ko solal ren, bu déwénee boo ko solalee du ko jot. Loolu nag mooy loo ci def ren rek, bu déwénee lu ko ëpp ngay wut. Waaw, bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa nag, Yàlla dogal bi mu fi jógee tombe yi tamit ñuy jub safar gi di ko waajal. Ñu ne gannaaw moom nii la meloon ci Sëriñ Tuubaa, wane ci doxe ci, ñu it nañ ko delloo njukkal ci loolu. Dégg ko mu wax ne màggale na mat 40 màggal yoo xam ne musu caa tardé wala ñaar la doon. Ah, loolu nag doon lu màgg lool, ñu it ñu fas yéene di ko delloo nag, ñaan Yàlla mu dem ba mat 40 yooyu. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne bi xalaat bi mu jógee ñëpp marché ànd ci. Sëñ Ibou Seyni léegi rek ki suba nii moom ma mujjee woowaat nii ni ma moom jekk na, ñun rek lay xaar bu ñu départ ñu woo ko. Waaw.
Jëwriñ, fi may daane lay ndax jot bi bariwul, mu mel ni cant gi ngoon la, te incha Allah tam mbokku taalibe yaa ngi koy xaar, bëgg nañ tamit ngeen xamali maanaam diwaan bi ñu koy defee, waaye cant bi tam gis nañ ci ba ngeen xëyee tamit jàngi ngeen fi alquran karim bu takkoo takku.
Waaw, alxuraan ji moom xam nga Serigne Touba moom lépp luñ koy defar rek maanaam alxuraan moo ci war a jiitu. Waaw, moo waral bi ñu ñëwee fii Cambérène lañ ko defee fii ci école bi taqaloo ak mairie bi. Jàng nañ ñetti kaamil ba noppi nii, muy ndigal li nga xam ne Serigne Touba joxe na ko. Ñetti kaamil yooyu nag def ko addi Serigne Touba, waaye ñaana Serigne Abdoulaye Thiaw Laye, waaye ñaana ci Baye Isma Mbuub mi nga xam ne kenn la ci magi taalibe yi nga xam ne fii la ñu nekkoon ànd ak ñun liggéey bi. Bu ñu fa jógee nag ñu ngi ci bernde yi, añ yeeg yooyu, ba ngoon gi nag programme bi tàmbali. Kaamil alxuraan day wéyaat, njàngum xasida yi, kuréel yeeg waxtaan yëpp mi ngi ci ba guddi gi sori. Sëñ Xaadim Guèye moo fanaane ko ba bët set. Waaw, loolu moom mooy programme. Waaw, jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Mbokk téléspectateurs yi, santaat nañ ko bu baax jëwriñ sëriñ Modou Bader Bey. Gis nga, waaye tam di ziarat bu baax xalifatul am di tarixa muridiyya sëriñ Touba Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak xalifa général des Baye Fall. Tam mënuñoo toog fii te ziare ñu tam ki nga xamante rek muy xalifa général des Layènes, sëriñ Mamadou Makhtar Laye. Ñu ngi koy ziarat bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam. Kon mbokk téléspectateurs yi, ci kanam daa ngeen gis nag ci image yi temps fort yi nga xam ni fii la ñu fas yéene bàyyeekoo ci proximité bu mairie bi jëm fi nga xam ne moo di xabru Seydina Issa Rohou Lahi, fekk fa nag ki nga xam ni doomu Baye Ablaye Thiaw Laye bi mooy Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye.
Yaa nu may salaamate. Seydi Abdoulaye, jërëjëf, jërëjëf ci bépp domaine. Abdoulaye, yaa nu may salaamate. Jërëjëf, jërëjëf ci bépp domaine. Abdoulaye yaay kenn, yaa nu may salaamate. Seydi Abdoulaye, jërëjëf, jërëjëf ci bépp domaine. Abdoulaye yaay kenn, yaa nu may salaamate. Seydi Abdoulaye, jërëjëf, jërëjëf ci bépp domaine. Abdoulaye yaay kenn, yaa nu may salaamate. Seydi Abdoulaye, jërëjëf, jërëjëf ci bépp domaine. Abdoulaye yaay kenn, yaa nu may salaamate. Seydi Abdoulaye, jërëjëf, jërëjëf ci bépp domaine. Abdoulaye
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ci bépp domaine. Abdoulaye yaay kenn, yaa nu may salaamate. Seydi Abdoulaye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ci bépp domaine. Abdoulaye yaay kenn, yaa nu may salaamate. Seydi Abdoulaye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ci bépp domaine. Abdoulaye yaay ki ñu yee, yaa nu may salaamate. Seydi Abdoulaye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Fees nga ñibbe Faal. Waaw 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 waaw. Maal Kul xaqul mubiin Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dul amin. La ilaha illallah malikul xaqul mubiin Muhammadu Rasulullah. Bamba ne la ilaha illallah malikul xaqul mubiin Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dul amin.
La ilaha illallah
malikul haqqul mubin Muhammadu Rasulullah. Bamba ne la ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dul amin.
La ilaha illallah
Mubin Muhammadu Rasulullah. Bamba ne xarajtu bi fadlillahi min kulli batilin ila alxaqi wal iman billahi yarzaxo.
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah. Roola Isa bés ba nu ne njiin génn na àddina ñépp a jaxle na te fekk Isa tukki na réewi Kajoor lii jaxle na. Ibu seeni samaam Seydi bés ba nu ne njiin génn na àddina ñépp a jaaxle na te fekk Isa tukki na réewi Kajoor lii jaaxle na. Te ñu waxoon Isaay julle Mahdi yu ndeem jóg na fëli tax ñépp a jaaxle ndeke lii dana leen biir ci àdduna. Seydi Mandione daa di jël jaasi ni ndeem Isa ñëwul kurob imaam alaay pareel sa bos dootoo ne àdduna. Ca ñetti fan Yàlla Isa ñëw romba labbe ñu sappena dañuy teeru Isa tey ji lay wàcc àdduna. Mu bàyyi labbe Yaraax mam Seydi ñuy bàcc coor ya ca Yaraax mu ñëw jullee njiin géej ga neex keroog ba ñëpp waaru na. Mu daal di wutu maam Libaas daa di dëggal maam Libaas ne woon Isaay wutu palaas bi mooy matal daawatana. Seydi Isaa daa di taxaw samam Seydi yëkkati diine ja ca kaw luy bëgg xotti ku mu ñëw ba ñëpp na kii yéeme na. Seydina Isaa Rohou Laay tuwaabe jox na koy médaille muy këllëreem banaan ko kaay ñu dem France ngir yaanu doy loo ñaan ñu may la jaadu na. Seydina Isaa Rohou Laay arab ya tampel ke mu ñëw Alaaji Balla Silwi ñëw naaru laay kenn du yow makaala jox lii kawe na. Sërif Saadix moo ma ko jox nee na limaamu moo ko ko jox moom it munoon naa la ko jox samay rëy yéeme na. Sërif Abdoulaye Sabaay moo jokk mbokk gi moo faj mer ma diine meroon te mooy doomi Seydi Isaa yaaram bi amunu sapay. Seydina Baay Abdoulaye xërëwlu leen ma ma way géwël ba way naati ba'da salaami ala xayril bariyaati. Ab xol bu feesee day way loolu tax na ma jóg li mat xi mag nuuni xal bi bil ma waddaati. Sama cofeel di nawet neel raw na géej gu di fuur xal bi yafiidu xaninan bil mulaaxaati. Ku sopp Chérif Abdoulaye Thiaw neel ni ñu màggal ko. Saa góor gi maa ngi lay xalaat baayu Ibu Seeni sutub yonen nga bu wóor xafidu marju asxaabil maqaamaati. Chérif Abdoulaye soppeb murit yëpp murit bi Tiijaan Xaadir naa la ay jërëjëf xaddamta islaamana suntal ala xaati. Seydina Baay Abdoulaye Mu nga naan baay ba Sidi Manjoon toogal ma xeex ni baay inni bi jaahika arjo nayla mardaati. Ibu seeni caw sa baay waaloog Bawol Njambur ak jiwaalo fépp la dem. Yaqulu inna abi xatmu risalaati. Sa Abdoulaye ma ca biir Ablaaya mooy sama siiw fuxtala badala bal kulla rijalaati. Yaa yar njaboot ji defal nga leen ci géewi si kar an hëltahum bi miya in nahri xayraati. Sidina Baay Abdoulaye, maa ngi di sakku sa mbég, maa ngi di sakku sa ñaan. La tansani yaa xabibi fil xiyaamaati. Buur bi teral Abdoulaye doomi Isa ngay beel ilayna. Mbokkam ma gaynde Faat maak Seexu Tijaan Si tuddee na leeni doom Abdoulaye mu baax mi. Naka noonu Abdoulaye di baayam bu baax ba Mansoor Gayit sawaay. Abdoulaye mu baax mi nala buur bi teral Abdoulaye doomi Isa ngay beel. Sëñ Bada.
Waxe rek sa soppe boobu moom da nga koy am cër. Loolu moo waral lii ne ni ñu ko waxee sànq rek bi ma waaye jàmm ji info di laaj sànq nii, ma ne ko lii ñu ko defal muy sëñ Ablaye mii nga xam ne saa bu ñëwee ñu bokk jàng kaamil alquran, jàng xasida, ñëw àndandoo dem ba ca barabam ñaanal ko. Ma ne ko du luñ ko ji wala lu ñuy def ngir kenn, maanaam luñ koy jéem a fay la rek. Waaw, ndax moom ku ko xam-xam ni lislaam rek ko ñoroon, ku ko xam-xam ni tamit jullit ñi àndandoo nekk benn rek mooy li ko ñoroon. Te dañuy wax ni boo demee ci ab dëkk nga tudde fa doom nit, nit tudde la fa doom, nee na demal ca ka la tudde doom nga fanaan ak moom, ndax ki nga tudde doom yaa ko bëgg, waaye ki la tudde moom nee na kooku moom moo la bëgg. Waaw, kon moom mbëggeel gi mu amoon ak kefeel gi mu amoon ci ñëpp rek, loolu la ko Yàlla fayee tey jii. Ne dégg sëñ Sambay bis ñu laaj ko ni ko taalibey murid yi nii ñu mel ci sëñ Tuubaa lañ bëggoon a xam daal ndax xam nañ lu ko waral. Bi muy tontu dafa wax ni bant boo ko sampee nu bant ba mel noonu la takk ndeeram mel. Daal ni moom ni mu meloon rek jëflante ko yonent bi mu doon liggéeyal, loolu la ko Yàlla fayee tamit mbooleem ñi ànd ak moom ñëpp ànd ak moom ci loolu. Waaye sëñ Ablaye mii it yaakaar nañ ni mbiram ca kaw rek lay jëm, ca lay gën a jëm waxtu wu nekk, ndax lii nii yëpp lu mu bàyyi gannaawam la mu doog a sosu nag, mel ni nag àdduna bépp dañ koy doog bëgg a xam. Kon ñun sant Yàlla rek moom moon war, dañ ko lu nu def ci jëmmam rek dañ koy jéem a delloo njukkal rek. Dem nañ tey ba lii ñuy def nii daj na àdduna bi yëpp, dem nañ ba ci Cheikh Mamadou Muntaxa sax lii dem na ba vidéo yegg ci moom. Ñun ñii toog nañ ci kanamam leeral ko ko, mu sant ca békke lool ni foofu ngeen nekk de man ngeen fa nekkal, ni ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Maa ngi ñaan Yàlla mu doon leen ci ndimbalam ba nu ngeen ko bëggee ngeen di ko ni defee. Waaw, kon nag ñun ak kent rek la ñu am, amuñu sax kàddu yi ñuy wax, wax dëgg Yàlla xëy na dañuy wax kàddu gi ñuy ubbil sëriñ bi rek, waaye ñun moom li ci war mooy lii rek, ànd na mbokk taalibe yëpp ñëw delloo ko njukkal. Ndax damay faral dégg sëñ Ibou Seyni mii mu di ko wax lu bari, di wax ni ñun ñii faaw bu ñu yeboo ñun ñu bëggante, ndax gannaaw ñu ne ci safaan sax fexe nañ ba lëkkaloo nekk benn di sagalante, di teralante, di def leneen. Waaw, kon ñun ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci tool bi nañ ci gën a góorgóorlu lu baax. Moom mi wax naa ko barki démb ne waaw damay dégg ni Sëñ Tuubaa daa mas a wax ni bëgg lu baax ak bëgg sa bopp dañoo nuroo waaye bokkuñu. Nee na ki bëgg lu baax, ki bëgg boppam dana bëgg lu baax, waaye boppam rek la koy yéene. Ki bëgg lu baax nag fu lu baax mën a amee rek maanaam moom neex na ko. Moom mii nag noonu la mel, moom mii tànki way juróom rek ca la jaar, fu lu baax mën a amee neex na ko. Fu mu demit ngay ko nangam, boo ko nee yow mi tijaan nga mu ne la waxal ni la saadix ba, boo nee murit la mu ne la saadix bi nga ñàkk a yegg rek moo ma ci naqare. Waaw, te ku ne xam na ne am na cër boo xam ne su ko neexee maanaam du wax kenn dara, waaye dañuy wax ni wax sa mbaax ak waaye du wàññi sa mbaax dara, da koy yokk sax far. Kon ñu nit sant nañ la te gërëm nañ la, ndax xam nañ ni amoo jot, xam na ni tamit yitte kawe na, waaye ni nga wax rek saa bu ma ko waxee mu ne ma bis bi maa ngi yéen a ko bokk, kuy ñëw dana ciy fekk, waaye la ma ci doon def waxtu bu ne maa koy def. Waaw, ba ci tey jii moo ma mujjee woo ni ma man jekk naa saa bu ngeen noppee rek. Waaw, kon nag loolu wax dëgg Yàlla amuñu sa fay, ñu ngi lay sant di la ñaanal. Alxuraan doogo àndandoo ñëw fii, ma ne leen suñu ñëwee ba sëriñ bi kii ba noppi ñu tëj ko fii ñaanal suñu waajur wi, suñu waajuroo Baye Isma Mbuub yi tamit noonu bokk ci mag ñi nga xam ni dañoo nekkoon fii ci gox bi, waaye nag doon ay jëmm yu baax. Bi ñu fa demee ci seen waa kër di leen wax bis bi ni leen ren ji moom it dañ ko ciy boole ci ñi ciy defal hommage.
Dañ ni loolu day ñun niñ ci béggee, bu ko njabootu Baye Ablaye déggee noonu lañ ciy béggee, ndax ñoom ñaar benn la ñu woon. Waaw, kon nag alhamdulilah, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, di sàkku nga ñaanal leen ci ñoom ñëpp rek. Kon sëriñ bi la ñuy jox kàddu ngir bañ koo téye rek, bañ a téye jataay bi. Bu ñu soññee, bu noppee ñu daal di mën a kii ba suba.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، فاكتب منا على التمام والكمال والمهذب من كل نلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل ديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك يا رحم يا رحمن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بهداية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة والمستوصلة إلى روح عبدك عبد الله شولاي وجميع المسلمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة.
وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين.
نفسا كل مديون سبحان من جعل قذائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد الله أن يقول كن فيكون بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Déwén ànd ceeg mbégte, ànd ceeg yaram bu sawar, ànd ceeg koppar ya bare bare bari ci doole Cheikhul Khadim sama waa jooju. Di am mbégte bu baax alxuraan ji nu fi wàcce, ah yàlla na ko yàlla nangu. Foofu la ni départ Ablaye Fall di ñaanal suñu xalifa Pape Doudou Makhtar mu baax mi, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Yóbbante gi mu yóbbante ci man jot naa ko, sama xol sedd na. Yàlla na yàlla ak maamam bàyyi ko fi lool lool lool. Maa ngi jox message xale yi ni leen aajewul sëriñ bi génn wax nanu sax ci njub képp. Soo saxee ci njub loolu mooy mu génn waxal boppam. Léeg-léeg nga dégg ñu naan sëriñ bi moom génnagul na génn, aajewut génn. Fa mu toog ñun ñii di ndongo yi nanu saxu ci jub. Bu nu saxee ci njub fa mu nekk dina bëgg incha allahu rabbi. Te defe naa Ablaye Fall su ma juumul yóbbante bi sama doom ji ci moom laa jote yóbbante bi, ma ciy bëgg lool di ko ñaanal yàlla ak maam mu bàyyi ko fi. Di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir borom mbégte mi, wax dëgg-dëgg yàlla toogam jig nanu, toogam neex nanu, te ñu ngi koy ñaanal Mbàkke Bal ay sa mu yàgg fi lool lool lool. Wax leen amiin. Sëñ Muntaxa Bachir yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom njabootu Seexul Xaddiim gépp gépp gépp. Di ñaanal sama bàjjen ba ci kër Soxna Bali, yàlla bàyyi ko fi moom it ci barke maamam Xaadimul Mustafa, ci barke baayam sëñ Coy bi, yàlla bàyyi ko fi. Ablaye Fall ñu ngi am mbégte bu baax. Sëriñ Mbay Sy Mansour moom it yàlla bàyyi ko fi. Gàmmu gii mu jublu, defe naa Isaa Ñang gàmmu gii mu jublu yàlla na ko ci yàlla defal xéewal. Li mu def tem ren Ablaye dafa neex wax tasima maa nga def tem ni innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq, moom la sëñ Mbay Sy Mansour def tem te diine jëpp benn la. Maa ngi koy wax defe naa tey ci suba ku ma déggee ci rajo bi dégg nga may wax ci safar gii tey. Maa ngi am mbégte bu baax. Daan nañu bég Ablaye Issa, daan nañu bég te mais tey jii la ñu gën a bég. Ku xool yëf yi xam ni yokku na, parce que ki ngeen ko defal da ko bëgg muy Chérif Abdullah. Fi ngeen ñëwit tamit fala kii tëdd borom tëraay bu jekk bii moo génn àddina, doomam bu jigéen yuuxu maam mantulaay fasaaxatil bintu hiya tudha bi maanatulaay fa xaama saydina min maj nay samami. Maam booy mi ngi may dégg ba mu génnee jamono doomam bu jigéen dafa yuuxu, sa maam Seydi jóg ni lu xew, yéen ñi may laaj am na lu xew, yaa saa ilan wa huwa tafsir ndika wadd wàllu laay wa Cheikhu Ahmadou Bamba saibul alami sinaay saa ko waxoon. Kon bu nu ñëwee ci bërëbam mu génn àddina mu leen sëñ Tuubaa ngi ni di ma seet ci bëgg ànd ak man, ñuy ànd pour ñu dem. Kon loolu defe naa laa xarwa moo tax jëwrin def ngeen ko fa nga xamante ne fa lañ ko war a defee. Alaa rawate nag doomam ju tedd ji muy Baye Abdoulaye Thiaw mu baax mii nga xamante ne soppeb yàlla yéen soppeb yàlla la, soppeb jullit yi la. Léegi rek Ablaye maa ngi teewlu Issa, maa ngi teewlu biig ba muy nekk ngaa xam bëñ bii metti, mi ngi may dégg moom sang bi, bëñ bii metti. Serigne Abdoul Ahad Mbacke yónni sëñ Xabbaan Gueye ni ko neel Ablaye Thiaw màggal gi jot na. Mu ne ko Mbacke sama bëñ bi day metti, mu ne ko sa màggalu maam la, boo ñëwee boo ko bëggee yàq yàqal, soo bëggee defaral defaral. Sama bàyyi nee na sama bëñ wir ci saasi ma taal sama oto jubali Touba Mbacke. Ku dem ku def 40 nangam 40 at yu teg màggalu Touba dootul gan Touba. Kon Baye Ablaye Thiaw fa la dëkk. Ablaye defal nañ ko lu ko neex tey, jàngal ko xasida yi sëñ Bamba yi. Sama baay fa mu nekk bég na, xol ba sedd na. Maa ngi ñaan xolam bu sedd boobu yàlla na jaar ci ñun, ñun ñëpp suñu xol sedd. Yàlla nay suñu defaru addina ak suñu defaru alaxira. Jëwrin Bada ñu ngi lay ziar di la ndokkel ci bis bu tedd bi, ñun ak yéen a ko bokk. Damaa xaw a yéex mais école laa leen doon fekk si départ ñëw, waaye ba déwén incha allah am na yeneen xalaat yu ñu ci am. Ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax. Yëf yi aw ma sax droit mën naa la ndokkeel wala ma masawu la, parce que man ak yow ñoo ko bokk, ñun ñoo bokk lépp ngir Serigne Touba. Dugg na ci ñun dootul génn, dugg na ci ñun te kenn taxul ma koy wax de, dugg na ci ñun te dootul génn. Kon jëwrin ñu ngi ñaanal waa Nuuru Daare ni gépp gépp gépp, yàlla defal leen jàmm ak tawféex, yàlla yokkal leen suutura. Serigne Bamba kenn du moroomu kenn. Wax naa ko barka démb, nee naa ko rep ba àddina jay la ba sa dara rafet nga lal ko ci géej gi naan da ngay julli, billaay dootoo ko defati. Am déet waaju xamadi jooju ne ci TikTok bi wax naan bàyyi laay lii Issa Serigne Touba lii dafa xamul rek, bu maamam jëloon der sànni ci géej gi dootu ko defati. Sëñ Bamba rek la jig, moom rek moo waxoon wax ju rëy ja, Rafiqi kitaabalaay wal Mustafa ne wa asaabo fil baari hiina aduuru. Ku sopp bàyyi Serigne Saliou Mbacké wa asaabo. Waaw kay, nii la amee de. Xam naa Ablaye dafa bëgg yëngal, waaye dama bëgg ñu bàyyi ba guddi. Am déet, dama bëgg ñu bàyyi ba guddi. Waaye daal li mu wax am na, kenn gungeewu ko lu dul alxuraan ak yonent bi ak ahlu badrin. Sama maam dem dellu si waat. Kooku di wax ba maamam demoon ci géej gi lay des, sëñ Bamba rek dem ñëwaat, jóge fa ñëw gànnaar 5 at, dem ci yéen Jolof, ñëw njaareem, ñibbi Tuuba. Kon màggal gi maa ngi ñaan màggal gu nu mas a def yàlla na ci màggal gi dàq. Wax leen amin waay. Màggal gu nu màggal yàlla na màggal gi dàq te mu jig àddina bi yëpp. Maa ngi ziyaara imam Bachir, ñu ngi koy ndokkal ci bis bi, moom it démb la ñëw tombe ci mbir mi, ma nga fële toog. Sëñ Bada bu paree na dem ziyaara ko. Ñu ngi koy tombale ak sama doom ji di leen ziyaar. Ablaye Fall di leen defal xaasa bi ma tourné seen la nga jiite cortège bi, sama xol sedd na. Yàlla yàlla fay la. Man ak Issa at mu nekk ñoo fi daan ne yàlla yàlla yokk xéewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin ya rabbi, amiin.
Libaasa laay rasulullah
Ay laay mu baax may
Seydi lay Seydi.
Waaw waaw,
Seydi lay Madine sanga yaaral saw ba.
Loxo ca kaw nii.
Lay lay la la.
Alay Seyde lay Seyde Seydi lay Madine sanga yaram saw ba lay lay la la.
Yow sari foo ku la xool gis
bay lay bay Abdoulaye
bul rola yaa leeral yoon
waaw waaw lay lay la la.
Sama journaliste yi, yàlla na yàlla yëkkati leen.
Amiin.
Yàlla na ngeen dem ba weesu fii, yàlla na ngeen dem ba weesu fii. Baye Isma digganteem ak Serigne Ablaye jëwrin, damay bàyyi ba ngoon man nettali digganteem ak Serigne Ablaye. Ñun danoo judd rek fekk loolu. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ablaye Fall guddal fan lool, Issa ña guddal leen fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سن.